Reug Reug ak Gouye Gui, arbitre da ngi wax ak ñoom. Luñ doon wax ay at, ay weer, ay fan, ay simile ci des mu leer. Lu waay di bañ mu yegg si bu ko jàppal bés. Fair play, Gouye Gui arrière na. Reug Reug. Ndax bi arène nationale ibbee ba léegi du Gouye Gui bi mooy mu njëkk a bëre fii ci arène nationale. Reug Reug fi la daanee Gris 2. Wërë wa dem na këng, waxi mag jëm dañ tàlli. Zone taxaw ci kaw ba di sotee koo gàllaaj, lii dañ ko naan booy taxaw na nga sut ñëpp. Waaye Gouye Gui ma ngay lamb. Reug Reug bare na, waaye nii Gouye Gui def xel mën naa dal ci ni yëg na boppam pour bëre xale bi. Gouye Gui mu ngi respecté li ñuy wax. Sac bi ñu ngi ciy génnee butéel day ëpp ñett wala déet. Teg na siwo, gis naa bidon 10 litres. Ma nga taxaw ci kaw baaba. Reug Reug mu ngi indi layu bu def ngeer di ko woon Gouye Gui, ñu tënkee ko perkaal xaadim. Reug Reug woon na ko dem. Gouye Gui ngi xëppoo 10 litres wala 5 litres la. Gouye Gui ngi xëppoo ci kaw baa bi la taxaw. Am na luñ koy wax di ko signalé. Gouye Gui ma ngay xëppoo, mu ngi xool ndax jeex na am déet. Reug Reug jël na leket, ma ngi koy mel ni luy wër. Gouye Gui ngi génn, Gouye Gui ngi génn, Gouye Gui ngi génn. Reug Reug wër na xottu baa bi, delluwaat na. Waaye ku xool Reug Reug ndaama la pour nga gis mu rëy day yomb. Gouye Gui, Reug Reug a ngi dox pour wër ko, mu ngi arrière. Gouye Gui ngi arrière. Reug Reug lu muy nduru nii, Reug Reug lu muy nduru nii. Ngemb li yàgg na ak moom, musul dégg muñal. Waaye nee nañu Gouye Gui këpp na fi reer yi bari xaadim. Gouye Gui mii bi muy fere ne Ama kenn gëmu ko. Gouye Gui mii bi muy daan nees kenn gëmu ko. Reug Reug a ngi wër gàllaaji kese, gàllaaji kese lay wër ak ñaari cumukaay. Reug Reug a ngi wër gàllaaji kese. Keneen ki arrière nañu, nee na leen taxaw leen. Gouye Gui ngi ci biti ba léegi. Waaye ku xool tànkam yi boo ko xeebee def erreur. Reug Reug a ngi andi layu. Reug Reug andi na layu. Gouye Gui daje na ak moom, nee na ko ëppal. Waaw waaw, Gouye Gui ngi cëppi cëppi. Waaw waaw, def na la mu daan def. Ndeysaan, nee na ñibbi leen, jóg leen. Waaw waaw, waaye ay lamb xaadim ak argument, lamb ak cosaan, lamb ak ambiance. Nee na moom la. Lii ku yëgul dooleem du ko def. Waaye boo xoolee ñaari athlètes yi xaadim, ku leen gis xam ni seen xaalis yi ñu fay voyage yi perte ñu ko, feeñ na seen yaram. Reug Reug a ngi dox di jat. Lee poftan la, poftan la waa Caaro yor. Lee mu sol Reug Reug soloon na ko sànq. Gouye Gui ngi xëppoo di wër, loolu lañ koy sant. Gouye Gui ba tey mu ngi ak lu weex la mu yor. Seen naa njuga ja bu Rock Énergie. Reug Reug tëgg na ko ñaari galañ. Gouye Gui nee na ko dégguma, nee na ko naa ko dégg, ma ngay ree. Gouye Gui elle est confiant. Xaw ma luñ ko deey, waaye kuñ dee nga ñeme. Xaadim, li am ba des mooy léegi ñi ñëpp génn, mu doon wàllub teen, ñëpp mel ni ñun taxaw ci ginnaaw di wax. Waaye yóbbante ca xabal ubut làmb. Bu Gouye Gui jàppee nu muy def, Reug Reug bu jàppee nu ñuy def. Nee na ko boo ma yenuwul ma yenu la. Waaye lépp ci quatre appuis. Waaye tey jëli wëlbét gàng le 20 février bi lañ soxla tey ci ñaar ñi. Waaye ku sàggan ba def quatre appuis, ay Ahmadou danañ la lëng. Galaay taalibe Bamba ak Xaadim quatre appuis. Gouye Gui ngi xëppoo galaaj bu zone, arrêté na ko, jëlaat na ko. Arbitre sifflé na. Gouye Gui arrière na, Gouye Gui arrière na, Gouye Gui arrière na, Gouye Gui arrière na. Day jat, day jat, wala dafa am lu muy jël. Gouye Gui ngi wax Reug Reug, Reug Reug ak Gouye Gui, arbitre danga koy woo.
Arbitre danga koy woo. Guy gi dox na, ma ngay jat di ñëw, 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 ma ngay jat di ñëw. Reug Reug day bàcc, Reug Reug day bàcc, Reug Reug day bàcc, Reug Reug day bàcc. Guy gi diwoo na ko, for na poftan bi continué. Reug Reug for na poftan bi, guy gi for na poftan bi continué. Ay c'est l'ambiance, ay lamb ak phénomène am. Guy gi nee na jóg leen, nee na jóg leen. Arbitre sifflé waat na. Guy gi am na lu mu tàgg, dagg na ko, tibb na suuf raxasu. Reug Reug a ngi wax di ko tàllal. Liis jeexalul làmb ji, daje leen. Reug Reug ak guy gi, guy gi Reug Reug, guy gi ak Reug Reug. Lii jeexalul làmb ji. Waaye yow lii di mel ni 5 mètres. Guy gi nee na ko kaay. Reug Reug diiju na bajantu. Boo leen dajewul làmb ji du jeex. Arbitre ndax du ko tas sifflé waat. Ku nekk na nga waxee woon taxaw nga di déglu. Arbitre da koy tas, nee na na ngeen bëre. Arbitre nee na leen espace bi mat na 5 mètres, dëgg la. Yéen la ñëpp di xool. Distance bi jeexalul làmb ji. Guy gi nee na ko kaay. Ma nga yëngal bopp bi naan déedéet. Reug Reug wàcc na jógaat. Guy gi Reug Reug. Ñi doon wax ni Reug Reug mooy xale, mel na ni moom moo waroon dox. Ma ngay dox waaye jógewul fi mu taxaw. Ah, lii wane wane ko ci face à face yi de. Du woon lii lañ digeeg nit ñi. Reug Reug dox na ñëw. Reug Reug dox na ñëw. Guy gee ngi arrière. Reug Reug dox na ñëw. Reug Reug ngay dox di dem. Reug Reug cokkaas na. Reug Reug cokkaas na. Reug Reug cokkaas na. Ñu ngay damantey baaraam. Guy gi door na ko Reug Reug. Ñi ngay xeex. Reug Reug door na. Reug Reug door na ko direct. Guy gi daw na dañ ak moom. Reug Reug jàpp na. Guy gi teru na ko. Waa Caaro ya nga yuuxu. Guy gee ngi door. Reug Reug daan na guy gi. Reug Reug daan na guy gi. Reug Reug daan na guy gi caxabal wéeru. Reug Reug daan na guy gi. Reug Reug daan na guy gi. Reug Reug daan na guy gi. Caaroy am na ndam tey. Reug Reug daan na guy gi. Reug Reug daan na guy gi.